Wuy sa goro.
Ànd bi daa yàgg.
Basiru ñëw na yàq yaay Baba Jaay.
Basiru mère bàyyi.
Sama ngi nii. Doomi gër mi may woo. Ndaanaan laay. Lebu maali maram doy. Ko namu namu. Yàq yaay Baba Jaay. Basiru bas. Doomi gër mi may woo. Xadi Faal sa goro ngi nii. Te ñàkkul jom. Lebu maali maram nooy. Ndaanaan nga.
Ba soxal ni.
Doo seen morom.
Ah oh. Loolu rafet na, c'est joli. Bas ak gorom. Ndeysaan. Oh. Bas lu muy wax goro ba. Oh. Lay. Bas bul jooyloo mère bi.
Xadi Faal. Basiru nee na bul déglu waxi noon. Basiru nee na bul déglu waxi noon yee.
Bas soogal.
Balaa ngeen a posé
Yaay may ko mu toog toogal wax. Yaay wax yaa waaw. Bas soogal.
Sa goro damay jël.
Bas soogal. Bas soogal.
Dama ne damay wax, xam nga lu tax may wax? Maa fekke la tubaab bëgg. Dégol biñ ko laajee loo bokk ak tubaab bi dañuy yàgg. Damaa bëgg ñu xam ne bas mii day doon bu baax.
Lay ku baax.
Bas mii day basu ñëpp. Ma ni nag sa goro bii sigil na ma jàkk. Dama ne Fatou Ndiaye dal na ci. Yàq yaayu Baba Diagne jéeri koddu borom mbéy ma wasi kaari ma Mataari Mbay Diagne. Alaaji Basiru Diagne maram Jóob la ñu tuddee. Sa goro ma xëy ñëw fi mu wax ma ñetti baat yu baax ci yow. Bas buñ ne ndax diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Ma ni ko bas lu baax li muy def ci nit ñi moo li muy def ci ay mbokkam moo ko ëpp. Bas koo àndal garga ci sa bakkan. Bas koo fi àndal àndoog moom tey. Ousmane Thior sama rakk jaa ngi ne nga jël ko teg ko place taala demal. Dama doon wax rek message boobu.
Damaa wax ni.
Waaw, dama doon wax loolu rek.
Sunu goro yow laay waxal. Dama laa bëgg a wax tuuti ci sama rakk ji nga xamante ni bi ma ànd ak moom dafa yàgg.
Kontaan nañu bu baax a baax. Yal na Yàlla barkeel sëy bi, jubale leen te def ci njaboot ak lislaam dafa leen cat. Kontaan nañu lool suñu xol.
Khady Fall.
Yal na Yàlla barkeel.
Dama laa bëgg a wax ñaari baat ci sama rakk ji. Sama goro. Damaa bëgg nga may ma ñaari baat ci sama rakk ji. Muy Alaaji Basiru Jaañ Maram mii toog.
Waxal ci kaw.
Kii ñun ñoo ko yar.
Billaay tey ñoo war a wax.
Waaye jaaxaluñu de.
Déedéet.
Ndax ànd bu ëpp 25 at du ay caaxaan.
Dëgg la.
Muy xale bu yaru.
Waaw waaw.
Di xale bu mës a gëm boppam nag.
Jërëjëf, moo koy indi fii mu ne.
Ñaari baat yoo mës a wax. Bas lim lay wax mooy taala ma ne ko ah mu ne ma Sénégal dama fiy nekk star.
Barke alxuraan.
Te gëm naa loolu, li tax ma gëm ko mooy ngëm-ngëmam.
Waaw waaw.
Muy xale bu baax. Di xale bu yaru.
Waaw waaw.
Maa ngi ànd ak ñoom Alaaji Fay. Ku xam Bas Cung xam kook waa Seng Seng. Ku xam Bas Cung xam ni Seng Seng la suqee koo. Alaaji Fay mii ci ginnaaw ñoom ñaar bi ñu àndee booba ñoom ñaar doo xàmmee yére ala ak yére Bas Cung. Muy xale bu yaru nag. Mu ñëw jël sa doom waaye nag jàppal ni jëkkëru njëkkante baa ngi nii.
Maa la wax li nii da laa wax yaay.
Ki mën a sagal jigéen a ngi nii.
Lii laa ko wax.
Ki mën a dooleel jigéen a ngi nii. Ki xam gëdd jigéen a ngi nii.
Barke Serigne Baba.
Ki nga xamante ni bëgg njaboot ak bëgg ku muy àndal. Boo fekkee Bas Cung këram doo xam ku mu bokkal ak ku mu bokkalul.
Déedéet.
Bas Cung day togg ba mu doy.
Di ko jox nit ñi.
Bas Cung boo duggee këram heure bu ne ambiance baa ngi daw. Bas du tere kenn fenn.
Déedéet.
Boo duggee këram fu la neex ngay dugg. Sama rakk ji jàmm rek ngay am. Alaaji Basiru Jaañ Maram yow yaay borom fukki penc ak ñaar. Yow Sénégal gii ñu ne koo dagalu du dëkk. Ñu xam la démb xam la tey xam sa jom xam sa fula xam sa fayda xam sa dignité xam ni nga mel ci réew mi. Ngay nit koo xamante ni ba nga nee waaw ba tey néewoo déet. Ba nga toogee fi nga toog ba tey jugoo.
Ambiance.
Dama ni li xale bi wax léegi léegi mooy dëgg. Mooy ñi ni woon doo xewle.
Tey xew la nga te nag waxuma xew tey, mais yeneen a ngi ñëw yoo xam ne mooy dàq yu tey, ndax sa xol bii dala koo may, sa jom, sa ful ak sa fayda dala koo may. Mami Ndioba yeggaleel. Waaw.
Xaaral sama tante ah ko mayel sama tante sama yaay.
May ko borom bi lay wax, borom bi lay wax. Bi ma ñëwee man ba gis la. Baax na doomu baax.
Loolu laa bëgg.
Yow yaa ngi gudd fan. Waaw.
Sama mag la, moom laa yaay la Fatou.
Waaw. Amiin waay, amiin waay, amiin waay. Non, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Jaaxle.
Bàjjen bi mooy wax rek, nee na bàjjen bi, nee na bàjjen bi lay wax rek.
May leen bàjjenu Fatou Ndiaye, bàjjenu Fatou Ndiaye.
May leen ko waay.
May leen bàjjenu Fatou Ndiaye mu wax. Maama, maama.
Man maa yaay Xadi, da ngeen may ma.
Ngeen may jàmm yaay bi nag mu sànni ci ay kàddoom.
Xadi Fall, Xadi Fall, man mii maag yaayam bokk benn ndey, maag yaayam bokk benn ndey.
Waaye du ngeen déglu may jaamu yaayam bi.
Nee na moom yaayam ñoo bokk benn ndey.
May leen ko nag.
Nee na moom yaayam ñoo bokk benn ndey. Nee na moom moo boot Xadi yaayu Fatou. Nee na Maguette Lo mooy yaayam, déglu leen lii. Nee na Maguette Lo mooy yaayam. Nee na Maguette Lo Ami Samb mooy yaayam. Nee na Ami Samb Farimata Njaay mooy yaayam. Nee na kon Xadi Fall mii ku mu gënu rek gënoo ko. Nee na Xadi Fall maamam dafa yore daaray alxuraan ca Louga. Nee na yaayam jàng alxuraan rek la xam. Kon Xadi nii rek la mën a mel. Nee na mu bokk ak Abou Xaar mi jur Xadi ndey ak Abdou Fall di bàjjenam. Nee na day bàjjenu Xadi di yaayam, di yaayu Xadi. Kon nee na Xadi dara jomb ko, lii teeñ bi la yéen bi ñëwagul, yàlla nañ dund ba langal sama maam bu sow. Xadi Fall nee na ñu santal ko Bas. Xam nga lu ma bëgg? Bigi bigi, dama bëgg ngeen déglu. Xadi Fall mi jur Fatou Ndiaye dafa yónnee ngërëm ci Bas. Ay waay, déglu leen lii. Kaay nag ma wax la, bi ñu dalee wax nag ba léegi wax jaa ngi nii nag. Xadi Fall mi jur Fatou Ndiaye daa yónnee ngërëm ak sant. Ala an bi ma ñëwee ci suba dani ma toogal, ma toog maag joor mii, mu wax ma qualité yoo xam ne ci sama rakk ji yàq yaay Baba Diagne damaa sikki. Nee na Bas du fi goro, dafa bëgg mu leer nit ñi. Nee na Bas doomam la. Nee na bëggul sax ñu naan Bas amul yaay. Nee na bis di tey Bas am na yaay. Nee na moom juratul Fatou Ndiaye, moom la jur Bas. Nee na ndax Bas bu ñëwee ci biir kër, nee na Bas day kaf ak moom, di reetaan ak moom. Nee na nag ñi xamul xamuñu. Nee na xam nga lu tax ñi xamul xamuñu? Bas li mu am bokk na ko moom, di kaf ak moom, di reetaan ak moom. Nee na Bas du ko defal teraanga te dara jógewul ci moom. Yaayu Fatou Ndiaye nee na ñi xamul xamuñu. Nee na ko yaakaar ne Fatou Ndiaye Bas dafa ñëw di lekk ci moom, nax nga sa bopp. Nee na Bas dafa ñëw ci biir kër gi di jël dërëmam di ko bokk ak yaayu Fatou, di jël ñaar dërëmam. Nee na moom bi si gi tey Bas mooy taaw. Nee na ma ni ko Xadi nee na Bas jàppale na ko, Bas taxawu na ko, taxawu na ko ci njabootam gi, yërëmal na ko ci njabootam gi. Dégg ngeen ni wuy leen ma, wuy ma. Nee na ensemble lal bay ci biir néegam bële. Nee na Bas bi moo ko fa sampal yàq yaayu Baba Diagne. Nee na jàppale ko ci doomam yii.
Li ñëpp di wax.
Nee na li ñëpp di wax.
Ñëpp di ko dégg.
Ñëpp di ko dégg.
Moom baax la xam ci Bas.
Nee na baax la xam ci Bas.
Jom la xam ci Bas.
Jom la xam ci Bas.
Góor la xam ci Bas.
Góor la xam ci Bas.
Moom la àndeek doomam
Te nee na moom la àndee Fatou Ndiaye mi ñu ko jox tey.
Ñii di bokkam di xaritam loolu lañ xam ci
Te nee na moom mii nga xam ne ñooy ay bokkam di ay xaritam.
Moom mii di yaayam.
Nee na moom mii di yaay Fatou Ndiaye.
Sama xarit.
Di xaritam.
Di sama rak.
Di rakkam.
Ñu bokk tur.
Ñu bokk tuur, bokk sant.
Bokk benn maam.
Bokk benn maam.
Birima ak Maawa la.
Birima ak Maawa la.
Ma saas ma coro fay saas ba.
Waa, dégg ngeen loolu, dégg ngeen loolu.
La jaay jaaxum ba la leere paaraar birima ma ca benn baar boo xëyee balaa waxit dee.
Waaw.
Maawa ngoone sa maam moo ne bëgg du man bor mat. Mu jigéen ju am jom.
Nee na yaayu Fatou Ndiaye day jigéen ju am jom.
Bas am nga goro.
Nee na Bas am na goro.
Jabar boo koy takk da ngay takkaale goro ba.
Nee na.
Jàmbaar la. Ku muñ la. Ku sëy la. Ku sëy la doom.
Nee na lii, nee na ku sëyal ay doomam ba yegg si fi mu yegg. Damaa ñëw.
Sëyal ak njaboot.
Soxna si.
Te Tuubaa gee.
Damaa ñëw mu ne ma, damaa ñëw mu ne ma li ma sonn ci seen kër baay tey, loolu la ma Yàlla fayee ci Bas. Nee na bis ki tey Bas mooy taawam bu góor. Bàyyi yéen, dégg ngeen loolu? Yaayu Fatou Ndiaye nee na li mu sonn ci kër baayu doomam yii tey, loolu la ko Yàlla fayee ci Bas. Nee na bis ni ki tey Bas mooy taawam. Kon nag Bas la mu doon way, c'est pas le marabout, c'est pas le marabout king ambiance. Macha Allah, yàq yaay Bamba Ndiaye, yow xamoon nga ni bii di ko baax. Waaw. Waa Diop Sall, Diop Sall, Diop Sall, Diop Sall.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye, naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.